Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci mboolem chaîne yi nga xam ne ñoo ànd ak kuréel liggéey ku tedd ki, ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu kuréel liggéey ku tedd ki. Ñu ñëwati nag ci luñ baaxoo def ci at mu jot, mooy kuréel gi ku ne xam ne saa yoo xam ne gàmmu ñëw na rek wala jub si na, da koy gàttandu, di ko gàttandu ci ay xeeti waxtaan yoo xam ne nii day fàttaliwaat nit ñi dundug yonent bi wala sax dundug Sëñ Tuubaa ci boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme thème yi ñuy jëm, yi ñuy jël yu si bëri dana am lëkkaloo ak dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala dundug sëñ mag bi. Ci loolu nag moo taxoon kuréel gi saa buñ jub see ci gàmm rek mu amal ay thème ànd kook ay borom xam-xam. Ren jii nag ñu war ko ubbee ci borom xam-xam boo xam ne ni jàpp naa ne jërëtut ñu koy présenté, waaye man naa xam ne mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, yi nga xam ne jàngalekat la, bindkat la, waxtaankat la, ñu ko mën a waxee noonu. Jamono ji kuréel gi nga xam ne mooy lëkkale wala mooy saytu mboolem lu aju ci njàngum Tuubaa mi ci école yi, moo ko jiite. Thème bi nga xam ne tànn nañ ko nag ngir moo ñu ko waxtaanal dafa aju ci sunna, ban wàccuwaay la am ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Su ko defee dañ daal koy nuyu rek ak koy dalal mu mën a tàmbali waxtaan incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam mboolem ñi ànd ak noonu ci jotaay bi ak fu ñu mën di nekk, di ndokkeel ñëpp nag ci gàmmu gi nuy dëgmal, di ñaan Yàlla mu àggal nu ci ak jàmm, di ko ñaan itam mu defal nu ci jàppandal ba nu dundal ko ci anam ga mu gëne, di ko ñaan it lañu ci séentu, lanu ci séentu lépp mu defal na ko ci aw yiw. Waxtaan wi kon dafa jëm ci sunna, wàccuwaay bu mu am ci sëñ bu mag bi, Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa arda. Sunna nin ko xamee rek mooy ci maanaam mi ñuy wax fii, xam naa mooy defiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, defiinam lu ne nam ko daan defe. Maanaam mi gën a yaatu moom mooy dañ naan rek lépp lu ñu tuxale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy waxam mbaa jëfam. Loola nag tolluwaay yi wuute na, am na ci loolu mbirum boppam la rek, ndax da koo def rek ci doon gim doon nit koo xam ne am na lu ko jubu ak lu ko jubuwut, am na lu ko neex ak lu ko neexut ci doon gim doon nit rek. Waaye am na ci loolu nag dafa aju ci mbirum diine moom, Nga xam ne lu ñuy santaane la ci diine, moo xam mu doon luñ santaane mu doon lu munta ñàkk, wala mu doon luñ santaane loolu def ko moo gën, waaye ku ko defut itam du tax mu yeyoo ci ay daan. Loolu lépp day dugg ci sunna. Bu dee ci mbirum diine nag, nit ki lum ci def te dëppoowut ak sunna du baax. Balaa baax day dëppoo ak sunna, mooy day dëppoo ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon, ni mu ko daan defee ak ni mu ko daan diglee. Sëñ bi nag buñ ko xoolee wàccuwaayu sunna, mooy sunna mooy léppam rek, ndax moom lim doon xamle mooy ñaar ñooy mbiram, ñooy alalam, alquran ak sunna wala xadis. Xadis mooy sunna. Gis nañ fi muy waxee ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Mooy kon ndonoom moom mooy liggéeyal alquran ak sunna. Am na fu muy waxee ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Mooy li ma ñor dëgg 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 yitteel ma mooy alquran ak sunna ak xam-xam, waaye du alal. Kon léppam mooy sunna. Mu waxit ne sunna soosu lay yeesal. Danay wax yeesal, danay wax leeral, danay wax dundal, yëpp dana ko jëfandikoo. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Foofu yeesal la jëfandikoo, mooy kon yeesal sunnaam si. Am na fu muy waxee ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu, muy leeral, kon danaay leeral sunnaam. Am na fu muy wax naan man nahjahu uhyi, mooy dundal. Kon dana ko yeesal, dana ko dundal, dana ko leeral, te lépp mel na maanaa la rek, ndax yeesal gi mooy yóbbaale yooyu yëpp. Da ko yeesal ci dundal ko, leeral ko nit ñi itam. Bi mu ko yeesalee mu leeral ko nit ñi bañ xam dëgg-dëgg lan la. Kon léppam sunna la. Liggéeyal gi mu ko liggéeyal da caa jiitu, da caa jiite topp ko, topp ko, te kon moo jaar ci aw yoonam, defe aw definam ci lépp lu muy def. Bayit wii ci Mawaahibu Naafi' te sëñ Basiiru wax ne mën nañ cee jële ni sëñ bi doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisaa'i. Tudd na ci salaa, tudd ci madx, tudd ci itisaa, mooy ñaanal gum koy ñaanal ak tagg gum koy tagg ak roy gum koy roy. Sëñ Basiiru na ñetti anam yooyu la sëñ bi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Roy googu nag mooy taqoo ak sunnaam, mooy lu muy def mu defe ko nam ko daan defe. Loolu da cee sori ba waxuñ farata ji, farata moom kenn waxaalewu ko, ndax sunna farata it ci sunna la, ndax farata nga defe ko ni ko yonent bi defe woon, kon yaa ngi tënku ci sunnaam. Waaye sunna am na meneen maanaam, mooy loo xam ne luñ santaane la te du farata. Loola sëñ bi da ko ci daan roy, ak sax loo xam ne sax mën nañ ko jàppee lool mbirum boppam la rek, lim doon nit rek, lim doon nit rek ci la ko doon tànne, loola sax da ko ci daan roy. Kon moom da ko bëggoon roy ci lépp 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 lépp. Ni mu doon tarale ci sunna si nga xam ne àggul ci farata sax, te mooy lu Yonent bi daan def te àggul ci farata sax, ni mu ci daan tarale, sëñ Basiir dina koy nettali. Muy lu mel ne jëfandikoo ndeyjoor, jëfandikoo ndeyjoor booy jël, booy joxe, yooyu yëpp nga jëfandikoo sa loxo ndeyjoor dafa bokk ci sunna. Sunna mooy ci definu Yonent bi, loo xam ne àggul nag ci nekk farata, waaye kon def gi moo gën. Sëñ Basiiru nee na am na aw yoon dafa mas a ñëw ci sëñ bi, fekk am na ku ko yóbbante àddiya.
Mu defoon ko ci jibaam. Ni mu waxee nag day mel ne xam naa xëy na poche bi daa féete nii, nga xam ne nii mooy gën a yomb. Ngay dugal sa loxo càmmooñ jël ko noonu rek mooy gën a yomb. Waaye nee na bi mu ko defee ci kanam sëñ bi, sëñ bi da koo gëdd daal, loo xam ne mosu koo def, dafa jaaxle sax ma te loolaa tax nag, ah, yow yaay def lii, maanaam yow ni ngay yàggeeg man daal ak li nga kii yëpp, yooyu jëfandikoo sa loxo càmmooñ, te fekk da ko gënoon a jub rek. Mu xamee ca kon ni mu xëre ci jëfandikoo topp sunna, sunna soo xam ne àggul ci nekk farata. Kon waxaale wuñ farata ci kenn waxaale wu ko. Dana ci nettali it di wax ne nit jox ko dara te waxut bismillah, wala jëfandiku te waxut bismillah. Am na ku mu ko mas a wax ne ko loolu daal mook lekk medd laa yemale, lekk medd. Nga xam ne kon lu rëy la ci moom, te loolu àggut ci doon loo xam ne farata la, waaye sunna la, mooy luñ sopp la, luñ bëgg la, ndax yonent bi daana ko def. Kon foofu la àggale woon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci loo xam ne sax nekkul farata sax mu daan ci tarale noonu. Kon kenn waxaale wut li nga xam ne moom, li nga xam ne farata la. Ci bayit woowu Sëñ Basiiru waxoon, muy di ko ñaanal, moom la ñuy wax julli ci yonent bi, te ñaan mooy ñaanal ko ak di ko tagg. Tagg gi it bokkut ak sunuy tagg noonu. Noonu sunu tagg mooy naan diwoy sa baay, diwoy sa maam, diwoy sa yu mel noonu, nga xam ne njariñ li taxul mu demee noonu. Waaye tagg ko mooy xamle ko, xamle yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wone fi mu féete nit ñi ak lim leen indil ci njariñ, ak niñ ko war a jàppee ak niñ ko war a bëggee, bëggloo ko nit ñi bañ mën koo roy. Ndax dëgg-dëgg loola mooy njariñ li, mooy roy guñ koy roy. Lii tax ñu mën koo roy nag mooy xam ko, bëgg ko, man koo roy. Kon tagg gi loolu lay firi. Tagg gi lépp loolu la, mooy di wone ay meloom, di wone ak mbaaxam, di wone fi mu féete nit ñi, ngir nit ñi mën koo bëgg, mën koo roy. Ci anam googu la ko doon tagge kon. Te loolu lépp day dugg ci ba tey liggéeyal sunnaam, ndax lépp lu mu def moom yonente bi wala mu wax ko te muy luñ ko war a roye, day dugg ci sunna. Kon leeral loola ba tey ci biir leeral sunna lay dugg, ci biir dundal sunna lay dugg, ci biir yeesal sunna ba tey lay dugg. Loolu kon mooy tax ci la ñuy xamee ne kon sëñ bi léppam tënku ci sunna la. Du wax rek waaye jëf la. Jëf da ko jëfe, wax ko, jëfe ko nu gis. Loolu moo tax ba ay am njàngale mépp itam foofu rek la ko jëme, ci tënku ci sunna rek la ko jëme. Gis nga yoon wi ci boppam, am na gouverneur général ay laaj yu mu ko laajoon yu aju ci yoon wi, fu mu sosoo, ñan ñoo ci bokk, ñu ko yeesal ci béréb beeg yu mel noonu. Waaye bi mu koy laaj yoon wi, moom li mu koy tontu mooy lislaam la koy tontu. Kon bi mu ko laajee ay reen yi ak fondement yi, dana ko mooy al iman ak al islam ak al ihsaan, mooy ñetti xaaji diine yi rek. Gis nga kon mooy war ne kon aw yoonam mooy lislaam rek, mooy sunna rek, ndax ñetti xaaj yooyu moom la yonent bi jàngale ne ñooy xaaji diine. Ci xadis boobu nu xam, Jibril ñëwoon di laaj yonent bi lan mooy ngëm, mu wax ko. Lan mooy jëf yi yiñ santaane, mu wax ko. Nan lañuy rafetale, mu wax ko. Bi mu noppee mu ne leen Jibril moo fi ñëwoon, da leen doon bëgg a jàngal seen diine. Ñu xam ne kon loolu mooy diine. Kon sëñ biñ ko laajee yoon wi, loolu la wax. Yooyu la wax ne ñooy cosaan, ñooy reeni yoon wi, ñooy fondement yi yoon wi. Nga xam ne kon Léppam sunna rek la, doonut leneen. Wooteem bépp itam sunna rek la. Gis nga mi ngi wax ne yaakaara dem àjjana te jaaroo ko ci topp Yàlla gu dëppoo ak ni ko Yonent bi doon defe, loola du yaakaar dëgg-dëgg, waaye ak woru la. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Kon sunna te mooy kon di topp Yàlla te dëppale ko ak definu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sunnaam. Loolu mooy ku def loola te yaakaar àjjana moom, kooka yaakaar la. Waaye nag ku defut loola ba noppi naan day yaakaar, yaakaaru waaye day daa woru, daa woru. Mooy lem naan da ko yaakaar du ko gis, ndax defut, jaarut fuy tax mu gis ko. Kon lépp mooy rek ne mbiram mépp sunna la rek, amut leen nam lu génn sunna. Nin ko waxee nag ci sunna ne am na ci loolu farata la, am na ci loolu agul ci farata, waaye day loo xam dañ ko sopp. Bu wolof day wax sunna moom, maanaam moom lañ ci gën a xam, te mooy maanaam mi nga xam ne bu dee ci fiq ci lañ koy jëfandikoo. Waaye loo xam ne sax àggut ci loola sax, àggut ci doon luñ sopp sax, waaye day lu yonente bi doon def rek, nga xam ne ci nekk gi mu nekk nit ci la ko doon defe, xëy na loolu sax da ko ci daan roy, niñ ko xamee woon ci ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Omar, daan roy yonente bi ba ci yu mel noonu sax, yi nga xam ne sax da ko defoon rek ci bëgg-bëggu boppam rek, ngir nekk gi mu nekk nit rek. Nit ku ne am na ca lu ko ci jubu, moom moo am lu ko ci jubu, waaye teewul da ko ci daan roy. Sëñ bi itam noonu la meloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ak col, sol col nga xam ne daan bare lu muy sol lu weex, foofu lay dugg. Ci waxiin lu bari, bu waxee baamu ko ñaari yoon, ñetti yoon, loolu lépp mi ngi dugg ci sunna si nga xam ne àggul sax ci doon luñ sopp, waaye nag bëggum ko bëgg ba tax léppam mu di ko ca roy. La doon farata waxaale wuñ ko, liñ sopp wane nañ fi mu ko àggoon ba taxawaay boobu moom sëñ Basiiru ba mu bëggee jëfandikoo loxo càmmooñam. Waaye li nga xam ne àggut ca yooye sax, moom it gis nga da ko ci daan roy ngir bëgg ko roy ci lépp rek. Ku mel noonu kon mooy wane ne kon léppam génnut sunna, daraam génnut sunna, léppam ci sunna la rek, te mooy tënku ci defiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal foog naa ne mënees na ko jàpp ci wàccuwaay bi nga xam ne sunna am na ko ci sëñ bi.
Ok, ñi ngi santaat bu baax sëñ Cheikhouna ci waxtaan wi am solo yi, te mu nekkoon sunna ban wàccuwaay la am ci dunduk sëñ bi wala ci Sëñ Tuubaa. Bu ma la njëkkee na ci xam ne lan mooy sunna, wax na sunna xëy na suñ ko doon wax mees naa wax na mooy jëf yi nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy maanaam bi nga xam ne moo gën a gàtt, waaye maanaam bi nga xam ne moo gën a yaatu mees naa wax ne mooy ay jëfam ak ay waxam ak loo xam ne da ko saxal. Sunna soos nag am na ci loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum jagle woon boppam la, am na ci loo xam nag xëy na mu ngi ñëpp ko bokkoon. Nga xam ne lim jagleel boppam ni mu ko waxee mën naa am lu ko ca neex wala lu ko ca naqari wala yu mel noonu. Te mu mel ne nag wax na ci biir waxtaan ne nit ñi seeni jëf bu ju dëppoot ak sunna rek mooy saa wax ne jëf jooju du nekk jëf ju baax. Kon war na ci ab jullit lépp lu muy def mu dëppoog ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, ba daan waxee, ba daan jëfee. Bu ñëwee ci sunna nag ak sëñ bi, dañuy gis ne sëñ bi moom ñaar la amoon, liggéeyam ñaar la woon, mooy alxuraan ak sunna. Alxuraan nag lam ci liggéey moom xam nañ ko. Bu dee ci sunna nag moom day mel ne am na ci ay taxawaay yu bari bari. Yeesal dana wax léeg-léeg dana ñëw di ko yeesal, baa mu ñëw di ko dundal, baa ñëw di ko leeral, waaye lépp nee na day ajuwaat ci ak yeesal rek.
Kon indi ci ay mawaqif wala ay bayit yu bëree bëri yu tegte ne sëñ bi ci boppam ku daan dundal sunna la ci ay bindam, loolu xam nañ ko. Bu dee ci ay jëfam nag, àgg na ci ba ci sunna yi nga xamee ne sax xëy na nekkut sunna yoo xam ne luñ su man luñ lu diis la, mooy sunna yu xaw a yombaay rek. Dañuy gis ne sëñ bi ci boppam da koy dund, rawat na sunna yi nga xamee ne daanaka dafa àggul ci farata, waaye ëpp na tamit sunna bu njëkk bi. Day gis ne ba tey tamit moom sëñ bi da ko daan royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Indi na ci ay misaal yu bëree bëri yoo xam ne day wane ne sëñ bi ci boppam topp na dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, mu roy ko ci. Nga xam ne àgg na ci ba ci yëmut ci moom sëñ bi, waaye ñi ko wër, ñi ko wër sax day bëgg ci sunna soosu ci boppam ñu koy sàmmale. Nett na ci diggante ak sëñ Mahmoud Bachir, waaye ni mu ko indee ci bayit bi nga xam ne mooy Mawaahibu, di wane ne sëñ bi ñett la daan, ñett maanaam dund mu diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ñett la woon, mooy di ko ñaanal ak di ko tagg ak di roy. Roy googu nag day mel ne moom ci boppam tamit bëggoon na tamit ñu roy ko ci. Ba tax na mag ñu bari gis nañ ne ñi ko xamoon dëgg-dëgg ay nitu sunni sunni lañu woon. Te loolu li koy firnde la mooy yoonu murit nga xam ne ci yoonu sunna la ko tabaxee. Ni ma waxee ne kenoy biñ koy laaj yoonu murit, daa wax ne keno yi mooy iman, islam, ihsan, te loolu mooy diine rek suñ ko boolee. Yaakaar naa tagg gi mu naan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ma insisté ci ne tagg gi rek du wax ne mooy Abdullahi mooy baayam, Amina mooy yaayam, Abdul Mutalib mooy maamam, wala Quraysh la wokk, Quraysh ñu ngi bokk ci Adnaan. Waaye nag tagg gi taggu xamle la, xamle jikko yi, melokaan yi, ba nit ñi mën koo roy. Te roy googu ñu koy roy rek dund sunna la, mooy xamle gi mu koy xamle ne dund ak sunna la ci gàttal. Mu mel ne loolu lépp day xaw a dëppoo nag, yaakaar naa su ma jumul, téere bi nga xamee ne Ahmad Al Hasan defoon na ko ci dundu sëñ bi, tudde ko maanaam Alxayba Albahariya bu sëñ bi, am naar gànnaar la. Wax ci ne am na ci maamam masañ ko laaj ne ko ban karaama ba gis nga gis ne mooy bi ëpp solo ci dundu sëñ bi. Mu ne karaama gi mu gis ne mooy gi ëpp solo ci dundu sëñ bi mooy taqoo gi mu taqoo woon sunna moom sëñ bi ci waxam ak ci jëfam. Kon loolu day wane ne kon karaama gu mag la ci moom. Kon ñi ngi santaat bu baax suñu Seexuna, di ñaan suñ borom gën la fee bàyyi ci wér ak ci kàttan ak ci fanu gudd lool, ba naa li nga am ci liggéeyal ko lislaam, rawat na yoonu murit, Yàlla na suñu borom yëpp sottil ko barke Sëñ Tuubaa. Kon ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci turu kuréel liggéey ko tedd gi, di xam ne jotaay yi li tax ñu koy def rek lenn la, mooy dàkku bëggug sëñ bi. Ndax sëñ bi gàmmu sax na ci ay nettali yu bëree bëri ci ne daan na ko defal boppam, moo xam ci ñi nekkoon ak moom nett nañ ko, ku mel ne sëñ Bachiru, ku mel ne sëñ moom ñoom Dagana, waaye moom ci jëm boppam sax nettali na moom dund la gàmm, ahyaytu mawlida nabi min asasi. Kon loolu day wane ne wàccuwaay bi nga xam gàmm am na ko. Ngir dàkku bëgg ko sëñ bi moom nag tax na ñun kuréel gi saa bu weeru gàmm jotee, yaakaar naa su ma jumoon ren bi mooy juróom-ñaareelu at bi ñuy def ay waxtaan ngir nit ñi mën cee nafaraat dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu tamit day am solo, ndax li ñu doon waxtaan lépp ci ni Sëñ Tuubaa fonk sunna, lenn kese moo ñu tax a jóg, mooy nit ñi nañ fonk sunna, te xam ne su ki ñuy roy muy suñu sëriñ ci suñu yaakaar, ci loolu rek la nekkoon. Kon ñu ngi leen santaat bu baax, di leen gërëm, di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. Ah, mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.